Wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokki jullit yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di sant Yàlla bu baax ci may gim nu may nu fekkewaat jataay bi, di ñaan mu nongul nu jataay bi te defal nu ci lu kawe njort ci daraja yi Si Ahmadu Bamba radiyallahu anhu wa arda. Ginnaaw loolu, noo ngi tolloon ci buntub julli. Yaakaar naa wax nañ ci lu bare bari, jeexal nañ ko sax, waaye dafa am ay xeeti masala yoo xam ni xëy na nun wuute nañ ci ak ñeneen ñi. Yooyu nag dama ci taxawoon keroog yenn ci ñoom, mu lu mel ne saddlu bi ñuy def, wàcc gi ñuy wàcc suñu loxo bu ñuy julli, ak lu mel ne nodd bu ñuy nodd fii dañuy wax allahu akbar, allahu akbar rek dem ci ashhadu an la ilaha, te duñ def comme ni ko ñeneen ñi defee di wax allahu akbar ñeenti yoon. Tey incha allah dinañ dikkaat ci yeneen ñaar wala benn bokk, muy lu mel ne sunu jàkka yi léeg-léeg nga gis ñu denc fa genn kilifa. Day am ñoo xam ne ñu wax ne jàkk joo xam ne denc nañ fa ab xabru nekk na fa, jàkka jooju julli ci dafa xaraam, am na ñuy wax loolu. Loolu nag ginnaaw yooyu yëpp nun dañ koy def, danañ ci leeral suñu kem kattan bañ xam ne li ñuy def am na fu mu tegu rek, loolu rek lañ jublu. Waxoon naa ne lislaam moom saa yoo xamee nit ki li muy def teg na ko benn dalil, dalil ba lu mu doy doyee di rek mi ngi ci njub, mi ngi ci njub. Ndax yow sa addila yi nga am, tegtal yi nga am, jàpp gi nga jàpp ne dëgër na itam weesuwut njort ba léegi. Xadis buñ la wax ne la wér na itam, wér ga weesuwut njort, ndax dañoo jëfandikoo tegtal ak nattukaay yi ñuy natte xadis bu wér rek ba ne jaar na ci ba jàll, kon jàpp nañ ne wér na. Waaye loolu tekkiwut ne léegi fi ne xadis boobee fi ne mën naa bañ a wér fi ne ci misaal. Moo tax moom xadis moom noonu la demee. Léegi nag yow boo ci góorgóorloo boo xam ne lii moom mooy li gën a wér ci yow rek, boo ca sukkandikoo di def baax na. Li bon nag mooy nga jàpp ne ña ci des la ñuy def teguwut fenn, baaxut rek di dinga ñi ci des. Loolu moom kooku nga gis mu koy def, jàppal ni kooka benn xamul wala boog yewwut daal. Maanaam bu dee borom xam-xam yi yewwut, waaw, xam-xam laajut maanaam nit keneen di def leneen am fu mu ko teg nga di ko ci dinga, loolu moom borom xam-xam du ko def wax dëgg Yàlla. Bu ko dee nun it mu leeral ne nun li tax nu jëfandikoo malikiya mooy sëñ bi dañu ko digaloon. Cheikh Ahmadou Bamba bi mu jógee ci géej gi wax nañ ne mi ngi ci majmuwa bu mag bi, dañ ko mosoon tàmm, dañ ko tàmbaloon roy ci ub bismillahi rahmaani rahim, daa mujjoon di ko ubbi ko ci buy julli, julli farata mu di ko tàmbalee. Te loolu xam nga bokkut ak malikiya, leeraloon naa ko ci jotaay ba weesu. Biñ ko ci tàmbalee roy nag mu ne leen na ngeen yem ci malik, alaykumu bil malikiya fa innaha mutaharatun munawwara. Mooy na ngeen yem ci malik, ab leetar la boo xam ne ko bind wax ne lu ngeen gis ma koy def te mu wuuteeg li nekk ci téere yi malike yi, na ngeen def la ne ca téere malike yi te bañ ma cee roy, ndax man am naa jagle yoo xam ni wër leen ma cee fekk. Moo tax mu yem loon foofu. Waaye lu mel ne satlu bi moom sëñ moom satlu la daa def, mooy wàcce loxo. Waaw, bismillahi rahmaani rahim daal laa xam loo xam ni wuute na ci ak malike yi, te loolu ginnaaw bi mu jógee ci géej gi la ko def, te xëy na mbiram la diggam ak boroomam ak digganteem ak Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ak lu ne demee. Te moo nu digal itam ne buñ ko ci roy, nan yem ci li wér rek ci Maalik, ci waa Maalik. Nañ nopp. Bu ko dee imaam Malik itam xam ni leeral naa ba tey ne moom moo dëkkoon Madina al Munawwara, moo dëkkoon Madina al Munawwara. Ngir yi nga xam ne ñoo fi des fi ne nii, mën nañ cee tudd ngirum Saafiiya ak Xambaliya ak Abu Xanifa. Abu Xanifa moo jiite li ñuy wax madrasatu ahli ra'yi, dégg nga, ca Iraq, dégg nga. Moom moo donn madrasa boobu. Xam nga dafa am lu ñu tuddee madrasatu ahli ra'yi ak madrasatu ahlil xadis. Malik nag mën nañ ne moo doon, maanaam moo doon li ñuy wax madrasatu ahlil xadis, nga xam ne ñoom ñoo féete woon maanaam Madina al Munawwara. Imam Malik loolu tekkiwut ne Abu Xanifa madrasa ngiram dafa tegu ci xalaat, déedéet.
Dañ ko tuddee noonu rek, waaye tekkiwul ne loolu ci rëyu la tege. Ñu bari dañ ci jum. Foofee dafa am ay saxaaba yu fa nekkoon ca Iraq ak Kuufa ak yu ko féete foofee, te mooy taaliba yi Abdullah ibn Mas'ud, ku mel ne Alqamatu ibnu Qays an-Naqa'i ak Masruqu ibnu al-Ajda al-Hamadani ak Ibrahim ibnu Zayd an-Naxa'i ak Saïd ibnu Jubayr. Ñooñi lañ fa daa jàngale, loolu la Abu Xanifa dajale def ko ngir, loolu la dajale def ko ngir. Dégg nga, loolu mooy mazhabu ahli ra'yi lañ ko tuddee, waaw, ndax seen nattukaay dafa moo tax ñu leen tudde noonu. Malik itam moom ay taalibe yi Abdullah ibnu Omar, Seydina Abdullah ibnu Omar lam doon jàngale ca Madina Munawwara ak gox yooyee, te taalibeem ya fa nekkoon ku mel ne Saïd ibnu al-Musayyib al-Maxzumi ak Urwatu ibnu Zubayr ak Salim ibnu Omar ak Suleymaan ibnu Yasaar ak Naafi mawla ibnu Omar, ñooñu lañ fa jàngale moom la Malik def daje def ko ngir. Su ko defee nag Malik mooy sëriñu Saafi yi, Saafi yi seen ginnaaw la ñëw. Saafi yi mooy sëriñu Ahmad ibnu Hanbal, Ahmad ibnu Hanbal mooy mën nañ ne mooy sëriñu Buxaari, ndax moo ko mag jiitu ko ci mbir mi. Buxaari daana fa dem di ko jox cër yu kawe kawe kawe. Dégg nga, Buxaari kon seen ginnaaw ñoom la ñi natt xadis noonu. Buxaari moom Muslim ñoo xaw a kii, yaakaar naa moom ak Muslim sax nag, Muslim ibnu Xajjaaj, Muhammad ibnu Ismail al Buxaari, seen ginnaaw la ñu ci des ñëw ay Abu Daawud as-Sijistaani ak Muhammad ibnu Isa Tirmisi ak An-Nasaa'i ak Ibnu Maaja ak ñi ci des. Kon ñooñu seen ginnaaw la, Malik moo leen jiitu ñoom ñëpp. Léegi Malik nag noonu boo gisee ñu wuuteeg ñenn ci yu bare bare, mooy Malik xadis dafa moom lim jiitaloon ci ay nattukaayam mooy alxuraan. Lépp loo xam ne ayab alxuraan ñëw na ci, loolu day wax ne moo jiitu na alxuraan, lépp ci tawaatur lañ ko nettali, moom amul sikk moom ne ci ne na koy yàlla wàccee ci yonente ba noonu la fi dese ba léegi nii. Luñ fekkul ci alxuraan mu jëlee ko ci xadis, waaye xadis bi nag day aaji ñu gëstu ko ba xam wér na am wérut. Xadis yooyee nag su dee xadis boo xam ne mutawaatir la, ah moom lay jiital ci lépp. Waaye nag bu fekkee ne waa Madina lañuy def wuute na ak xadis, day jàpp li waa Madina yi def bàyyi xadis ba. Waxoon naa keroog, ndax waa Madina ñi nga xam ne dañ faa ne seeni baay nekk fa, seeni maam nekkoon fa, di fekkoon fa saxaaba yi, saxaaba yi jële ci yonente ba la mujj, la yonente bi mujj def rek loolu la fi bàyyi. Misal na ne yonente bi daana def ay mbir ba mu yàgg mu bàyyi ko, wala xadis am ba mu yàgg xadis bi am bu ko nasxu, bu ko folli. Léegi nag la mujj lañ mujj def loolu moo fay des, mooy bismillahi rahmaani rahim bii ñu def nii, nga xam ne Maliki fi ñu ko teg mooy jàkka ji Rasulullah sallallahu alayhi wasallam jiite na fa ba bàyyi te mës ta tàmbalee bismillahi rahmaani rahim. Seydina Abu Bakar jiite fa bàyyi mës ta tàmbalee bismillahi rahmaani rahim, mës ñu koo dégg. Seydina Omar mës jiite fa ba tey mës koo wax ci kaw. Seydina Ousmane noonu. Ñu ne nag loola kon te waa Madina yëpp di kon ne ci loolu, ñu ne loolu kon dara gën a ko wóor. Am ñu naan da ko wax ci suuf ak nangam ak nangam, yooyu yëpp lu mën a xew, ñoom ginnaaw mosuñu ko dégg kenn tàmbale ko ci ñoom rek, ñoom loolu mooy seen mazhab waa Madina. Loolu nag moom la ñuy jiital ci xadis boo xam ne wér na, dégg nga, beneen xadis, ndax loolu fi ne day amee darajey xadis mutawaatir lay taxawee. Moom la jiital boog ci xadis ahad, ndax xadis yi ci nekk xadis mutawaatir yu néew a néew la. Lu waxoon leeraloon naa yaakaar naa tawaatur ak li ñuy wax xadisu ahad ci jotaay ya weesu. Tawaatur mooy loo xam ne moom amul sikk, nga xam ne tey ay junni junni nit, comme ni ngeen ko xamee, ni ma ko daa misaal, bu mel ne Sëñ Abdurahmaan masalan jële ci Cheikh Abdul Xudoos masalan, mu jële ci borom Daaru Muxti, mu jële Sëñ Tuubaa, silsila boobu man wér na ci man, ndax xam naa ñi ci ne. Cheikh Abdurahmaan xam naa ko ragal, xam naa Cheikh Abdul Xudoos, xam naa borom Daaru Muxti, xam naa sëñ bu mag ba mu jóge, yaa ngi dégg. Léegi nag silsila boobu boo ci amee 100 silsila yu mel noonu lay doog a tudd tawaatur. Waaye fi ne bu dee benn silsila boobu rek fi ne génnagul xadisu ahad, mooy génnagul njort, mën naa wér waaye mën naa bañ a wér itam, yaa ngi dégg. Léegi nag moo tax tawaatur bariwul ci xadis yi, xadis yu ci bari xadisu ahad la. Léegi nag Maalik kon amalu ahli madina la jiitaloon ci xadis, dégg nga, ahad. Ginnaaw nag bu fekkut ci yooyu yëpp mu doog a jël ijma wala xawlu saxaabi wala qiyaas, muy dem rek. Léegi nag keroog kon fañ taxawoon rek mooy ci wàllu sadlu. Sadlu leeral laa naa ne nun moom la ñuy def ndax moo gën a wér ci fiqhu Malik. Malik it fi mu ko teg ñaari mbir rek la, ñaari mbir la, donte nag nettali nañ jële ci Malik yeneen i wax, dinaa ci ñëw insha allahu taala, waaye bii moo ci gën a wér, moom la Ibnu Qasim nettali, te imaamu Nawawi loolu la saxal ci sarxu Muslim, saxiixi Muslim, ne moo gën a wér ci ngirum Malik, ndax moom la Ibnu Qasim nettali, Même ñi nga xam ne ànduñ ci satlu sax, comme Ibnu Rushd ak ñeneen ñi mel ne moom ci biir ngir mi, saxal nañ ne lii moo gën a wér ci Malik. Lu mel ne ku mel ne Ibnu Hazm itam az-Zahiri ba tey loolu la saxal, maanaam borom ngir la woon. Mi nga kon loolu mooy li gën a wér, mooy Malik moom li gën a wér ci moom mooy lii Ibnu Xaasim wax ne mooy dafa wax ne noonu waa Madina xamuñu yëkkati loxo ci biir julli di ko tegale, loolu xamuñu ko. Bu dee naafila nag bu yàggee bu la neexee def ko ngir sukkandikoo ko, ngir bañ a am, ngir nga am dëgër fi, loolu la Malik wax. Léegi nag loolu ñaar lañ ci tegtaloo, ñaar mooy sunu tegtal ci loolu. Dama indi rek dalil yi. Keroog nag leeral la naa ne xabdu moom am na jafe-jafe bu rëy, ndax xadis yi bari na ci, waaye benn xadis bu ci wér ñu nettali ko jëlee ko ca ba ca Rasulullah sallallahu alayhi wasallam amu ci. Indi war naa ci xadis yu bari wax sikk yi ca ne, waaye waxoon naa ne itam xadis yooyu la muy bari bari na baraay boo xam ne bu dajaloo mën naa am tuuti kàttan goo xam ne ku ko jëfee mën nga am tegtal, waaye bul dinga ñi ko defut daal. Nun nag kon bu dee noonu ci waa Malik, benn tegandaay bi mooy xamalu ahli madina bi mu waxoon léegi. Waaw, Malik Ibnu Anas radiyallahu anhu wa ardahu, dégg nga fi mu ko teg mooy ne amalu ahlil madina, amalu ahlil madina, dégg nga amalu ahlil madina boobu nag dara gënu koo dëgër. Waxoon naa itam borom ngir yu bare bare itam fekk nañ ko ci loolu, te ñooñu mënuñoo ñàkk, mënuñoo maase ñàkk ay tegtal, comme Sufyaanu Thawri waxoon naa ko, al Awzaa'i taxyir la ci wax, ak kan Lays ibnu Saad, dégg nga ñooñu dinaa ko limaat léegi, waaye limoon naa ci ñu bare bari ñoo xam ne mooy ngiru taabi'un yu bare bari, Saïd ibnu Musayyib ak Ataa ibnu Abi Rabah ak ñeneen ak ñeneen waa Madina, ñoom ñëpp mooy seen ngir, ñoom loolu la def saddu. Bu ko defee nag kon tegtal bi ci njëkk mooy amalu ahlil madina, mooy waa Madina Maalik da leen gis ne loolu lañ daa def, dégg nga. Léegi bu dee ci wàllu xadis moom am nañ benn xadis boo xam ne xadis bu wér la, te mooy xadisu Abi Hamid Saaidi bi nga xam ne ay riwaayaat yu baree bare moo ci ne, nga xam ne dafa taxaw ci kanam lu mat 10 saxaaba wax leen ne leen maa leen gën a xam ni Rasulullah sallallahu alayhi wasallam daa jullee. Ñu ne ko yow de ëppoon woon looy nekk fi moom, kon léegi waxal, ñu di ko déglu di ko, nga xam ne loolu kooku examen lañ doon def ci moom, mooy dafa taxaw di leen wan, nga xam ne buñ juumoon benn juum rek ñu wax ko. Mu tàmbale di leen wax ne leen kaana rasulullah sallallahu alayhi wasallam ida qaama ila salaati rafaa yadayhi xatta yuxaadi bihima mankibayhi summa yukabbira xatta yuqarra kullu udwin minhu fi mawdiihi mu'tadilan. Riwaay bi mooy riwaayatu Bayhaqi, ci riwaay yu guddi yi la bokk. Mooy fa mu tàmbalee mooy dafa wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu masaa taxaw di julli day yëkkati ay loxoom bam tolloog ay mbaggam, dégg nga, mu daal di kàbbar delloo nag cër yëpp, cër bu ne bërëbam, te xam nañ ne bërëbu loxo du fii, bërëbu loxo fii la. Loolu mooy tegtal bi ci gën a dëgër. Xadis boobu xadis bu wér la, Buxaari nettali na ko, gàttal bi la nettal, dégg nga. Ñeneen ñi nettali nañ ko, lu mel ne imaam Ahmad nettali na ko, nettali na riwaaya bu gudd bi, Abu Dawud nettali na bu gudd bi, Tirmisi moom i nettali na ko ci sifatu salaati, wax ne xasanun saxiix, maanaam ñëpp dëppoo ci ne ci xadis bu amul sikk moom. Ibnu Xibbaan nettali na ko ci ay turuq yu wuute, Ibnu Xuzaymata moom i nettali na ko ci saxiixam baabul i'tidaal fi ruku, Bayhaqi moom laa indi riwaayam ba léegi, ak yeneen ak yeneen, al Muntaqa libnil Jaarud ak ñeneen ak yeneen yeneen. Bu ko defee foofu kon ginnaaw ñi ëpp ci saxaaba yi, te Abu Hurayra ma ngi ca woon ci ñi ko fekke woon, te ci ñi nettali xadis xabli la bokk. Sahl ibnu Sahl Saaidi ma nga fa woon, te ñi nett moom moo nettali xadisu Malik bi ci ñu wax ne kaana naas yu'maruuna, boobu ma waxoon léegi, nga xam ne xadisu xabdu bi nekk ci Muwatta boobu kii ko nettali te mi ngi fa woon. Abu Usayd Saaidi, Abu Qatada al Xaaris ibnu Rubi, Muhammad ibnu Maslama, ñi ñëpp ñi ngi fa woon. Mu leen di wan ni yonente bi julloo, te moom ne leen yonente bi masaa kàbbar ba noppi day delloo cër yëpp benn bu ne bërëbam, dégg nga. Kon ginnaaw fukki yi ñi ngi fi, loolu day wane ne kon ñoom dëggal gi ñu ko dëggal rek wane na ne kon lii mooy li mujj li yonte bi mujj def. Xëy na yonte bi daana def le, xëy na danaa ko wax léeg-léeg, waaye lii kon moo mujj, dégg nga. Loolu day wane itam ne xadis bi day dëgëral gën a day jox doole lool xadis bi, ndax ñi ñëpp fekk nañ ko te dëggal nañ ko, dégg nga. Nekk noonu itam xadis bi da cee wax mbooleem farata yi, wax mbooleem sunna yi, wax na wax mandub itam, dafa détaillé xadis bi, xadis bu gudd la, dafa détaillé inna farata yi, indi sunna yi, indi mandub yi, te tudd ci xabdu, dégg nga. Loolu kon day wane ne te ñoom waxuñu ko ne Yow am nga foo juume wala jaawale nga wala déet. Loolu lépp day tegtale ne kon te ñoom foofu dañ ko doon natt di ko xool, bu juumoon rek ñu wax ko. Loolu lépp day tegtale ne kon maanaam lii mooy li mujj li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu noppee ñoom ñëpp dañ ne ko sadaqta kaana hakada kaana rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yusalli, loolu lañ ko wax, nii nga la yonent bi daal jullee. Dégg nga beneen tegtal bi ci liñ mën a jàngate ci biir xadis boobu mooy maanaam ni ma ko waxee ginnaaw cër bu ne daa wax ne daa dellu ca bërëbam, ah bërëbu loxo moom du kaw dënn bi ni, loolu moom ku ne xam na ko. Mi ngoog am na yeneen yer ma ne su ta wax it ne xadis bi day xadis am boo xam ne yee ko tax si sa loolu ba tey mënee su ko wax, ndax bii da cee lim mboolem farata yeeg sunna yeeg daa détaillé, te bu kuy détaillé xam nga du bàyyi dara. Bu fekkoon détaillé wul ñu mën ne tey am daa wax rek yi ëpp solo, xadisu xabli na ñëw détaillé, wala te loolu amu ci. Bu ko defee itam ni ma ko waxee léegi, ñi ko fekke woon ci saxaaba yi mooy ñi net li xadisu xabli yi rek, te ñoom kenn wax ko ci ne jaawale nga wala juum nga wala def wala nangam ak nangam, dégg nga. Mi ngo kon loolu daal, loolu lépp bu àndalee moom day tegtale li Maalik wax ci Mudawwana. Mudawwana la ko wax te Ibnul Qasim net li ko ci wax ne laa arifu dalika mooy qabd fil farida, laa arifu dalika fil farida, dégg nga. Ibnu Rusd da ko tekkee ne laa arifu dalika fil faridati ay laa arifuhu min sunaniha wala min mustahabatiha, loolu lay tekkee mooy xam xawma ko ñun ci waa Madina daal xamuñu ne xam loolu bokkul ci liñ xam, mooy ni ñuy julleeg nu suñ bàyyi daa julleeg suñ maam yi ba ci yonente ba daal liñ fi fekke loolu xamuñu ko, noonu doon def noonu ci farata. Bu dee naafila nag, walakin fi nawaafil ida taala al qiyam fala ba'sa bi dalik, loolu Maalik wax, yu'inu bihi ala nafsihi, nga xam da nga koy dimbali ko. Bu fekkee da ngay naafila ku gudd mën nga koo def dëgërloo ko. Liñ dégg Sëñ Abdurahmaan di wax lu bare bare naan loolu moom seetlu na ne maanaam lu ci am la. Tey boo taxawee taxaw bu yàgg ni mën ngaa dem ba nar a sonn, waaye boo defee nii mën na laa indil ak dëgër. Mi ngoog Imaamul Awzaa'i it loolu la ci wax ba tey. Xadis boobu it ni ma ko waxee day tegtal li imaamul Awzaa'i wax ne li tax ñu digal leen ñuy sukkandiku ak buñ demee ba mu yàgg ñu mën a sukkandiku mooy isfaaqan alayhim li annahum kaanu yutiluuna al qiyaam, maanaam ñoom dañ daa taxaw taxawaay yàgg ci julli. Am na ñoo xam ne dañ daa nafila guddi gépp, moo tax ñu may leen ñu dëgërlu tuuti. Am na ñoo xam ne daanañ taxaw ba seeni tànk di génne deret, te loolu boo taxawee bàyyi sa cër yëpp nag loolu man da ngay gën a sonn, boo kii nag mën a laa xaw a amal ak dëgër tuuti. Mi ngoo ko xadis boobu itam am na yeneen xadis yoo xam ne da koy gën a dëgëral, lu mel ne xadisu waa ji nga xam ne dafa julli julli gu baaxul, yonte bi ne ko julli waatal, ba ko yonte bi di jàngal julli leerlu ci, leeral na ko farata yaag sunna yaag yañ sopp yëpp ci julli, waaye tudd ci mbiru xabdu, dégg nga. Te loolu xadis boobu niñ ko xamee siiw na loolu, moo nekk ci Buxaari ak feneen ak feneen ak ci feneen ak fu bare bare bare. Nekk noonu itam am na yeneen xadis yoo xam ne danaay wax ne mën nañ koo tegtaloo noonu daan, wala boog ñuy wax satlu danañ ko tegtaloo, waaye xadis yooyu am na ay sikk yoo xam ni mooy yi ma doon wax ci xadis qabli rek. Mel ne xadis bi imaamu Tabaraani net li ci al Mu'jamul Kabir, ne kii ko net li mooy Abdullahi ibnu Ahmad ibnu Hanbal, moo wax ne Saalih ibnu Abdullahi moo net li ne at-Tirmisi moo net li ne Mahbub ibnu al-Hasan al-Qurashi moo net li jële ci al-Xasib ibnu Jahdar, mu jële ci Nu'man ibnu Nu'aym, mu jële ci Abdurahman ibnu Ghunaym, mu jële ci Sayyidina Muaz ibnu Jabal, mu wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam kaana ida qaama ila salaati rafa'a yadayhi qibala udunayhi fa ida kabbara arsalahuma thumma sakata. Waaw, mu ne Yonent bi bu masaa di julli day yëkkati loxoom ba mu tolloog noppam, nee na bu noppee nag arsalahuma mooy mu boyal loxo yi mu sànni ko, mu wàcc, mu ne tekk ab diir dooga nag tàmbalee jàng. Tekk yooyu ak xadis yu koy tegtale moo tax ñenn ñi wax ne foofu bismillahi rahmaani rahiim da ko daa wax suuf. Wa rubbama ra'aytuhu yad'u yaminahu ala yasaarihi, loolu la ca teg ba xadis ba dem. Loolu am nañu koy dëgërloo ci tegtali sadal yi, waaye boobu itam xadis bu mënees na koo jàpp, ndax Mahbuub ibnul Xasan ki ñu wax Yaxya ibnu Mu'in wax na ne siqa la, am ñoo xam ne moom lañ ci wax di ko cikk, ak ku mel ne Jaxdar mi ma ci tudd ni Jaxdar Xasib ibnul Jaxdar, ibnu Jaxdar boobu wax nañ am nay wax yu ci am, waaye lu mën a xew rek xayru muttaham, maanaam Amul tuuma ju wér juñ ko mën a ju mën a ju dëgër dëgër, maanaam xadis bi lu mën a xew moo gën a dëgër xadis si xabdu yi masalan. Moo tax yi keroog indiwuma ko, ndax yeneen yi nga xam ne moom la ñuy tegtaloo noonu daanaka lu mel noonu rek da ci am. Ba tey xadis bi nga xam ne moom la ñuy wax ci xabdu mën naa dëgëral xadis sadlu fi ne, mooy xadisu Abu Xaasim boobu noonu moom ma indiwoon keroog, te moo nekk ci Muwatta Malik ak Saxiixu Buxaari, te mu wax ne ñu jële ko Sahl ibnu Saad radiyallahu anhu, mu ne kaana naas yu'maruuna an yadaa rajulu yadahu al-yumna ala diraa'i al-yusra fi salaati. Mu ne daanañ digal nit ñi ñu jël seen loxo ndeyjoor di ko teg ci kaw seen loxo càmmoñ. Abu Xaasim wax ne laa a'lamuhu illa yanmi dalika ila nabi. Ismail wax ca ne yunma la ñuy wax, yunma dalika ila nabi, mooy loolu Sahl xëy na da ci jub ne yonente bi moo laa digle, xëy na am ñu ne rek daa moom daanañ digle waaye xamuñu ko daa digle. Maanaam xadis bi amul, dégg nga, maanaam ittisaal amu ci, dégg nga. Xadis boobu nag ginnaaw nit ñi yonente bi danoon sallu kama ra'aytumuni usalli, julli leen ni ngeen ma gisee may julli, ni yéen bu leen jéem a laaj, bu leen jéem a jàng, amul ay téere yu ñu daa jàngale ci julli. Yonente bi daan ni ngeen ma gisee may julli def leen noonu. Bu fekkee daa nañ dem di digal nit ñi ñuy def loolu, loolu moo lay xamal ne kon loolu benn ginnaaw yonente bi la war a doon, wala ñoom boog mosuñoo gis yonente bi, waaye yonente bi ginnaaw mi ngi fi kay, loolu ajiwut ñu koy digal nit ñi. Xam nga, yonente bi fekkee mi ngi fi ñu taxaw ci ginnaawam di julli, loolu ajiwut ku ñuy diglaat feneen, ndax la muy def rek la ñuy def. La in nag ñu leen di digal loolu mën naa am moo ñenn ñi lu mel ne chiites yi nit ñuy tooñee wax ne jamonoy buur yi ñoom ñoo ko doon digle, ngir ne ñu bari ci dégg nga xulafaaw yi dañ leen rey ak ci jàkka ji ci ay paaka, te paaka ki wàccee loxoom nii mën naa génn ci poosam ndànk faat, ñu ne def leen nii, nga xam ne bala nga loolu lañu bay dugal sa loxo gaa yi gis lañ jàpp la génn la ci jàkka ji, ndax boo doo mën a rey kenn. Ndax xulafaaw yu bare bare ci jàkka ji bi ñuy jiite ci kanam sàpp si dañu dóor ay paaka ak ay jaasi. Waaw, loolu nag moom man du ma ko saxal, waaye li ma bëgg a xam mooy yii mooy suñuy tegtal rek, yii mooy suñuy tegtal. Keroog leeral naa yu bare bare bari ci xabdu, ñoom nit ñi tumaale di wax ni ñoom it seen tegtal yi waxoon naa ci lu bare bare loo xam ne jërut delluwaat, yaakaar naa jërut delluwaat. Kon loolu moo ci ëpp solo. Li ci ëpp solo daal mooy moom imaamu Malik radiyallahu anhu net leen nañ jële ci moom ñeenti wax. Bu njëkk bi mooy waxi Ibnu Qasim bi, te mooy ci farata dañ ko cee sib, waaye naafila dagan na ci sartu bu fekkee ne naafila gi daa yàgg. Ibnu Qasim boobu riwaaye bu mi ngi ci Mudawwana, dégg nga, li ëpp ci nit ñi jamonoonteeg Malik ak kilifay ngir mi, riwaaye boobu lañ jàpp, mooy jumhuru Maliki yi loolu lañ jàpp. Ki ñuy wax Illis ci fatawa mi wax na ne ñeenti wax moo nekk ci ngiru Malik yoo xam ne Ibnu Arafata leeral na ko, waaye la ca gën a siiw mooy alladi alayhi aktharu ashaabihi riwaayatu Ibn al-Qasim anhu fi mudawanati, dégg nga, alkaraha. La ca gën a siiw te li ëpp ci waa Malik yi nekk ci mooy li Ibnu Qasim net la jële ci Malik. Loolu ba tey dañ cee tegtaloo ne Malik kon loolu la fekk waa dëkk ba jële ko seeni baay, ñu jële ko seeni maam ba ca Rasulullah sallallahu alayhi wasallam lañ daa def. Yonent bi foofee la mujjee la mujj nekk, fa la mujjee jullee, lam fa daa def nag ba ñooña, dégg nga, si roye ko ci saxaaba yi, taabi'un roye ko ci ñoom, taabi'un taabi'un roye ko ci ñoom, ba Malik ñëw fekk ko fa, loolee la saxal. Nekk noonu itam Ibnu Abdul Barr Az-Zarqaani nettali na jële ci Ibnu Abdul Barr, toxal na bokk waxi Ibnu Abdul Barr ñu wax ne Ibnu Abdul Barr moo nettaliwaat ne rawaa Ibnu Qasim an Malik al irsal wa saara ilayhi aktharu ashaabihi, mooy ashaabi Malik. Ibnu Abdul Barr loolu itam maanaam li ma bëgg a wax mooy li ëpp ci borom xam-xam yi yoon jullit ñi, Ibnu Abdul Barr rek ba ci Imaamu Nawawi ak ñeneen ñoom ñépp. Imaamu Nawawi ci sarxu Sahih Muslim loolu la ci wax, dafa wax ne riwaayataani moo am ci ngirum Malik, benn bi sadlu lay xabdu lay tegtale, waaye ba ca des te moo gën a siiw, dégg nga, mooy riwaayatu jumhuri ashaabihi, noonu la ko waxee, wa hiya al ashharu inna wa hiya madhabu Lays ibni Saad, te mooy irsaal. Wa saanir yursiluhuma wala yadahu ihdahuma ala al uxra, wa hadihi riwaayatu jumhuri ashaabihi, noonu la Nawawi, imaamu Nawawi noonu la wax ci Sharh Sahih Muslim. Kon li Ibnu Xaasim net li wax ne noonu la Malik daa def, loolu mooy li gën a siiw moom ci mazhab bi. Loolu moom mboolem borom xam-xam yi ci biir ngir mi ak ya ca feneen noonu lañ ko saxalee. Ba ci ku mel ne Shawkaani masalan ci Neelul Awtaar loolu la wax, dafa wax ne Ibnu Qasim moom it naqala al irsala, loolu la jublu, naqala an Malikin aw naqalahu an Malikin, noonu la ko, wa hiya riwayatu jumhuri ashaabihi wa hiya al mashhuratu indahum, noonu la ko borom Neelul Awtaar muy Shawkaani waxe. Kon loolu lépp day tegtale ne li ëpp ci ngiru Malik moom loolu lañ jàpp, ndax la Malik loolu la jàppoon, loolu moo wér ci mu dawoon. Am na yeneen i wax nag yu ñu ci wax ci ngir mi. Am na ñoo xam ne ñoo jàpp ne xabdu dañ ko rafetlu rek ci farata ak ci naafila yëpp, te loolu mooy riwaayatu Mutrif ak Ibnul Majashun, ñoom ñaar. Boo demee ci xaasiyatu al Banaani ak al Muntaqa, yooyu yëpp di nga ko fekk. Am na beneen yeneen wax itam ci biir ngir mi, mooy ku bu la neexee xabdu, bu la neexee bàyyi. Loolu it Ashhab moo ko nettali ak Ibnu Naafi masalan, dégg nga. Loolu mooy waxi Ashhab kama fi xaasiyatil Banaani, mooy xawlu Ibnu Abdul Bari itam kama fi Istidkaar wal Kaafi, Ibnu Abdul Bari loolu la wax. Beneen wax ji itam mooy nag moom jëmmi xabdu moom dañ ko aaye ci boobu, maanaam dañ ko aaye, boobu bokk ci ñi aaye nga xam dañ ko tere moom waroo koo def moom. Loolu mooy riwaayatu Iraqi yi ne, dégg nga. Ndax ñoom dañuy wax ne jëf jooy jëf xabdu jëf la, mooy tegalee loxo yooyu, loolu jëf la, te jëf jooy jëf dafa war a aaje mu am tegtal boor, ginnaaw amu ko nag, loolu moo tax xaraam. Ñoom dañ ko dëgg ci ak ci xaraam ko, loolu wax la ci biir mazhab bi. Waaye yooyu yëpp nag wax jooju la ma njëkk a wax moo gën a siiw, mooy dañ ko sib rek ci naafila, ci farata, te mooy riwaayatu Ibnu al-Qasim boobu ma wax nii. Léegi nag foofu moom yaakaar na mën nañoo taxaw foofu, mën nañu yem foofu ci wax jooju. Ni mu waxee Imaamu Nawawi noonu mu waxee ne Lays ibnu Saad boroom ngir la woon, ku ne xam na ko, muhaddis bu mag, waaw, dégg nga, moom loolu mooy ngiram, dégg nga. Ak ku mel ne Sufyaanu Thawri itam leeraloon naa ne loolu mooy mazhabam. Waxoon naa ne itam Imaamul Awzaa'i itam loolu mooy mazhabam, moom taxyiir la ci wax, bu la neexee def, bu la neexee bàyyi, dégg nga. Ba ci boo demee ci téere bi ñu tuddee Awjazul Masalik ala Muwatta Malik, borom téere ba wax na ne Ibnul Munzir daana wax ne Abdullah ibnu Zubair loolu mooy mazhabam, Alxasanul Basri loolu mooy mazhabam, mooy sadlu wàcce loxo comme ni ñuy def rek. Ibnu Sirin loolu mooy noonu la daa def, loolu moo doon mazhabam. Lays ibnu Saad noonu, Awzaa'i noonu, moom taxyiir la ci wax, mi ngoog. Ba tey itam Ibnul Munzir, maanaam Qurtubi ci tafsiru Qurtubi itam ci suuratu Kawsar askan na ca sadlu ci Ibnul Munzir ak Xasanul Basri ak Ibrahim Naxa'i ba tey Ibrahim Naxa'i mi ngoog. Kon daal loolu mooy tegtal yi nga xam ne dama ci bëggoon dellusiwaat rek ngir mu gàtt ñu indi ko. Ma leeral ni itam foofu lay jeexal xëy na ci loolu, mooy Imaamu Malik nett li ab xadis ci Muwatta tekkul ne loolu mooy mazhabam. Ñu bari dañ ci jaawale ci loolu, ñu naan Malik dañ jël Muwatta def ko muy fiq, fekk Muwatta Malik da ci doon dajale ay xadis rek. Fi mu ne ci wàllu booy julli, xam am na ñoo xam ne buñ ne allahu akbar, kabar bu njëkk bi noonu moom rek la ñuy wax ci kaw. Fi ne booy siggi noonu du ñu waxaat foofu allahu akbar noonu. Waaye yeneen mazhab yi Shaafi'i yi ak te loolu am na xadis yu bari. Malik nett na juróom benn xadis ci Muwatta yoo xam ni maanaam yeneen i kabar nga koy kabar ci biir julli, te teewul loolu fi ne moom dafa jàpp ne xadis yi yëpp benn wér dafa am doom, moo tax jëfandikoo ko ci fiq. Foofu moom dañoon dajale ay xadis rek ni yëpp yonente bi wax na ni moo ko wax. Ak ya nga xam ne nag wérut ci moom wala gis na lu ko gën a wér, mu jàpp la ko gën a wér def ko muy fiqam di ci jaamoo Yàlla. Seen na bu baax. Fi ne tey xunóot nettali na ci Muwatta ne Abdullah ibn Umar dawu ko def, loolu rek la ci nettali te waxu ci, defu ci taaliq, defu waxu ci leneen. Te moom loolu fi ne loolu du mazhabam. Maalik fi ne day xunóot, ñun ñëpp gis nga julli fajar dañuy xunóot. Am na ñoo xam ne dañ ko aaye fi ne masalan ci julli muy dem rek. Fi ne tey bu fekkee ne imaam bi leen di jiite dafay toog, Malik it na ci xadis boo xam day wane ne ñëpp dañu war a toog ni moom. Te loolu fi ne boo ko jullee ci fiqu Malik fi ne ci amoo julli, te it na xadis boo xam nga ci Muwatta Malik. Moo tax Muwatta da ci doon dajale rek ay xadis nii, dégg nga, waaye defu ko muy fiqam moom lañ dajale ci Mudawwana ak yi mel ne moom ci ngir mi. Kon loolu mën nañoo taxaw foofu ci loolu. Ma xam ne leen itam mooy man jàpp naa ne ab murit it mën naa def xabdu. Dana gis koo xam ne murit la ba pare nekk def xabdu, loolu dara nekku ci, ndax ginnaaw am na ci biir ngir mi ñu ko wax rek, kooku génn gud waxi sëñ bi masalan, génn gud mi maanaam aleykum bil maliki ji. Sëñ bi lim nu digal mooy ngeen yem ci ngirum Maalik. Léegi nag koo gis muy xabdu jàppal ne wax jooju daa gën a dëgër fi moom ci te waaye murit la teewu ko nekk murit. Waaw, murit day am ñoo xam ne nag dañ ci ëppal daal. Waa ju xabdu rek yow mën nañ laa sax noonu dañ jàpp ne yow moom doo murit, fekk xabdu tekkul doo murit. Man gis naa ñu bare bare ñoo xam ne ay salaf yi lañu woon, ginnaaw bi ñu ñëw doonaat murit, bi ñëwee seenu njëlbeen dañuy xabdu, ndax ba léegi loolu moo gën a dëgër ci ñoom. Loolu nag dañ leen ko war a nongul bu wér, bàyyi leen ci xam ne loolu mooy kii ba keroog ñu am xanaa, ñu am xel mu dal ci suñ tegtal yi ñu am nii ba def leen def seet nga wax. Moo tax loolu lu mat a bàyyi xel la. Waaw, maanaam léeg-léeg noonu murit gi dafa am yoo xam ne dañu koy rëyal te rëyut, àggul ci loolu. Fiq lépp lu aj ci fiq nii, mboolem koo gis murit boo gis muy tàmbalee bismillaahi rahmaani rahiim, loolu it ba tey du sukk su rëy, ndax mi ngi ci biir mazhab bi, te xëy na loolu sëñ bi wax na ne sax daana ko def. Moo tax yooyu jëruta noonu kenn. Waaw, waaye léeg lu dañuy rëyal yoo xam ne li ma benn wax bu yëggu ne ma yow jàmbar nga waaye sa mbaxana mi nga sol, nga xam ne am na ñoo xam ne mbaxana sax boo ko solee jàpp ne yow moom doo murit, fekk mbaxana sëñ bi mu wax ci kii ci neeju xadal xaaj di fa jàngale teggi tudd ci affaire mbaxana ak simmi ko yooyu noonu. Waaye fii maa ngi nga xam ne lu leen dañu rëyal yoo xam ne àggul ci foofu. Mbaxana mooy mbubbum bopp rek, ni nga xam ne kawas mooy mbubbu tànk. Simmi gi moom baax na ngir ginnaaw mu julli murid yi jàpp nañ ko war ma, waaye nag koo gis ci bërëb masalan summi ko rek bul jàpp ne kooku masalan du murid wala boog baaxul wala boog waaye amul taalibe. Loolu nag moo am ci masala mii nii.